Sunu wasila gannaaw ba ñu julee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi santaat sëñ Mor mi bu baax a baax. Ñaan jëpp ay jëf ci moom, kon ku ci jëful rek xëy na Yàlla la gindeeku, waaye da nga ñëw ëllëg. Ku ñëwul tey da nga ñëw ëllëg, ndax ci dëgg la nekk. Sëñ Tuubaa la dëgmal, kon ñu dañ koy dëgmal, ndax ñëpp sëñ Tuubaa lañ sopp. Ku mu dudd sa wasila sopp nga ko, bëgg nga ko, te ku bëgg lu baax boo gisee nit ku baax kuy jëf ci baax da nga ànd ak moom. Sëñ Mor ci lu baax dong lañ ko xam, yàgg nañ ak moom, ñoo ko mag ci ay at, waaye yàgg nañ moom ci baax la lañ ko xam, mosuñu ko xam ci nag su dul noonu. Suñ ko xamoon ci leneen ay mag yi jëmal duñu ànd ak moom. Su nekkoon ci lenn loo xam ne si day kii, ñun duñu ànd ak moom. Ci liñ ko gis doy nañu, Yàlla dëgmal yonent bi Serigne Touba. Kon nag loolu lañ koy fekk si moom la ñii ñëpp dajale, góor jigéen mag ak ndaw, ñëpp a def seen dërëm ak seen tànk ngir xam ne lii muy def du jëf ji Yàlla nangu la, wala aji jëf ji Yàlla nangu la, Sëñ Touba nangu na ko, wér na. Kon nag ñun dañ ciy participer rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Suñu xol dafa sedd lool, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Baye Ablaye mii nag amuñu fayam, Ablaye ñag ñun amuñu fayam, ñun waa marché, ndax lu baax lu ne moo ko fi njëkk a xalaat, wala mu ku ko xalaat mu jàpp ci. Lii xalaatam ba mu ko waxee yàgg na ay weer, ñu ko ànd di ko dajal di ko ba def lii nii. Xeeb nañ ko nag, dañoo def liñ man rek, dafa ñu luñ mën di sëñ bi, luñ mën lañ def. Ñu ngi lay sant di la gërëm, fi nga jëm daal ñu ànd nañ fa yow, foo jëm ànd nañ fa yow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen ñi sëñ Tuubaa dimbale, gindi leen, xelal leen ba ngeen am tawféex ak yéene liggéeyal Serigne Mor Diagne Xaadimul Xadim ci bis bii. Bis bi sabab bi lottu nan ci di ko leeralaat, ñëpp xam nan ko. Lépp da koo jël jëmalewaat ci santale leen ma Serigne Touba mi nu wax ne nan ànd nun ñëpp santale ko Yàlla bisub 18 safar. Lu ne daa am ku ko moom. Adduna bam sosoo ba léegi nii Yàlla defalagul kenn ci njabootuk sëñ Touba xelum bis boobu nu sëñ Touba di woo muy 18 safar. Nan jiital bis bu jiitu bis boobu bu ndee ay nit sant Serigne Touba. Kenn la ko Yàlla xelal, kenn la ko Yàlla cërale, kenn la ko Yàlla féetale, kenn la ko Yàlla may ak àdduna ni nu baree nit ñi. Kooku mooy kan? Mooy Serigne Mor Diagne, mum Serigne Amar Diagne, mum Serigne Mbaye Diagne ma liggéeyaloon sëñ Touba ba làq ngërëmam. Ndox du bàyyi yoonam. Njaañ am na fu mu sosoo. Njaañ judduwul démb, judduwul barki démb, ëpp na 400 at. Waaye booba ba léegi la ca mujj, lu mujj lu ne mooy gën la jiitu. Li mujj mooy lan? Mooy li sosoo ci jamono yi sëñ Touba, muy Serigne Mbaye Diagne di maamam lenqe jug waajugam bu góor Serigne Amar Diagne. Waaye dañuy wax ne sët day dondu maamam. Ka jamonoonte woon ak sëñ Touba moo toog nii, jamonoonteeg Cheikh Mouhamadou Mountakha Serigne Touba. Léppay soppeeku, léppay yees, léppay nekkaat leneen, waaye lenn du ci génn sëñ Touba. Kon tawféex ngeen am bi ngeen nee ci seenum xel nanu gaaw balaa malaaka yee ñëw di ko defal seen bopp. Liggéeyal Serigne Mor ci lii munu woo ngir jëmmi sëñ Touba. Lim leen woo mooy ak cant. Ban juddoo ba léegi xam na ne xeetuk cant ñett la: alxuraan, xasida ak bernde. Ngeen tibb ca bernde ya mu yaatu lool, murite lool, mel nii. Mu am nag fu ko jëf ji tollu. Moo tax jëmmam ji xeeb na ko ci yëkkati cant jëmale ci yéen. Waaye dafa ne Issa Gueye, Mbay Kend ak mbokki taalibe yi toog ak kilifa yeeg dëkkandoo yi, na ñépp ànd yëkkatee ndoo ay cant, sant ko mbooloo mii liggéeyal Serigne Touba ci bis bii, teraanga yii ñu indi. Kon nag Serigne baa ngi leen di sant, Serigne baa ngi leen di gërëm, waaye nag Serigne baa ngi leen di bàyyeeg Serigne Touba mi tax Ñu amal bis bii muy sant Serigne Touba. Te it nag ba ren di déwén na ngeen xool li ngeen fi indi, Sëñ Touba dana leen ko fulal ba bu ngeen koy indi déwén mi ngi ñaan Yàlla bu mu xaj ci mbaar mi. Seen bopp ngeen ko defal. Na ñëpp ànd maase ñaanal ko moom mii, Yàlla sun borom yàggal ko fi lool te mu wér. Ndax xalaat bii mel nu moom rek la ko Yàlla mayegul. Kaay leen lu jiitu màggaluk Touba, santale ma Serigne Touba. Serigne Touba moomee digal nu nan sant Yàlla ànd ak moom ca cant ga. Mu ne naa randu ay bis lu jiitu loola, nun ñëpp ñu ànd sant Serigne Touba. Te it nag mi ngi wax saa su ne ak lun mën a defal Sëñ Touba ci bis bi xeeb na ko, lun mën a liggéeyal Sëñ Touba ci bis bi xeeb na ko. Waaye nag buñ ci jug mukk, saa su ne ku ñëw nanu ci fekk. Serigne baa ngi ñaan Yàlla nañ ko yàgg ànd ci barkeb Sëñ Touba ak xasida yi.
Santal ko mbooloo bi fi ñëw, ma bëgg mbooloo bi fi ñëw ñu dégg sant gi lan la. Sant gi nag mbay kenn wax na lu bëree bëri. Man fi may duut suma baaraam mooy lan, yéen doomi Njaañ ngeen, yéen a ñëw indi seen teraanga sëñ Mor Diagne. Sëñ Mor Diagne ñan la tànn pour ñu tontul ko? Ñoo xam ne dëkkuñ Njaañ, amul dara lu leen lee Njaañ, muy mban ak mbay kenn. Loolu pour man war na doy ab setantal, moo war ne sëñ Mor ñëpp la. Kon dafa paaka ñaari boor la, dafa tëddee ñaari boor yëpp. Ñaareel bi jàngat bi ma gën a jàngat tamit ci bés bii, parce que maag sëñ Mor bañ ànd yàgg na, du tey, ndox bi yàgg na lool. Kon lii ñun gisoon nañ ko bu yàgg a yàgg, mais dañuy sant Yàlla bi nga xamante ne doomi Njaañ jëlal nañ ko seen bopp, xam nañ seen mbokk mi kan la. Parce que ñun ñi si biti xam nañ ko, dañoo bàyyi suñ lépp ñoo toog fii, dëkkuñ fii, bokk ñoo ngi waa Njaañ dara. Maag mbay kenn bi dëgg wala dëgg? Waaye dañoo bee jaaw nag, suñ fi gisuloon njëriñ duñ fi ñëw. Kon ndokk ba ngeen ko xamee. Parce que li ñu bëggoon mooy moom yéen ngeen jëriñu, bañ ko bañ leen koy joxoñ. Son dee ba nangu na ba xam ne sëñ Mor Diagne mii nag njëriñ askan bi la. Fan la tàmbalee tey ma leeral bés bi, muy bés bii nga xam da nga indi teraanga yi. Mu ngi sant léegi docteur yi. Sëñ Mor moom ci boppam jëmmam day wane sëñ Touba. Yéen nag may déggam te waaye nag fi mu nekk nii ñun murid yi wane sëñ Touba jéego ba war nañ ko wees. Mu ne xam nga nu muy def, li ko sëñ Touba defal ci jeexet mu joxaat ko askan bi. Moo waral tey bés bi ak cant sëñ Touba bi muy sant la sëñ Touba. Ci naka la koy defee? Ne daf koy commencé ci askan bi. Askan bi soo leen fajul bañ set wecc bañ wér keng, soo setalul dëkkuwaay ba wér keng, loo fa def du su mën a dugg. Dégg nga loo tax mu génnee journée d'action sociale, waxuma journée culturelle de. Journée culturelle moom murid yëpp ko bokk di ko defandoo, mooy lan? Jàng xasida, naan café ak bernel. Moom mu ne nag feneen lay feeñ, mooy lan? Day ñëw ñu def journée d'action de grâce, essentiellement en phase bi xam ne lay doon action sociale, askan bee koy jëriñoowaat. Soo demee fee di nga xam ne tey askan Njaañ jëriñoo ak li fi wër. Soo demee ba kër ki koor keeg càmbeer ñëpp a ñëw faju si wala uti ay lunettes. Yemuñ ci foofu, ñi fi ñëwoon léegi rek firnde la, parce que don de sang bi biñ ko planifié amul une semaine, bañ ooy hôpital bi planifié yi ko, waaye dañoo bàyyi seen ité yëpp ñëw. Dama jàpp loolu xar baa xam la, parce que loolu amul kenn kuñ koy defal, amul fay fu ñu def don de sang nga joxe objectif 500 mi ngi ñëw, plus la ñuy ñëw. Kon ma xam ne ci baax maamam ak baaxam ak jëriñ bu mu bëgg a jëriñ ak san bi. Sëñ Mor setal na dëkkaay yi, sëñ Mor dëggal fas na, setal na dëkk bi, sëñ Mor faj na nit ñi. Sëñ Mor nag léegi xam nga fu mujjee nag léegi day joxe deretam, ku bëgg a feebar ñu dabi ji la fële sa Louga may la deret, mun na dal ku ne nag, mooy don de sang bi. Waaw jëdd xam nga askan bi moom jëmam rek day wane sëñ Touba, waaye dafa bëgg nag léegi li ko sëñ Touba defal mu séddoo ko yéen. Ndokk nag ba nga ko xamee jël seen dërëm jël seen tànk ñëw indi ko, rëy na lool ci moom jëf ji. Waaye nag xam nga lan la àddina, lool la rek lañ lay fay. Waaye ku xam sëñ Mor bii ah fam jógee Kër Baay Jaañ bele mu ngi fay def taranga, mu ngi leen koy delloo. Dama koy tàmbalee sa waa kër sëñ Touba sax, ah sëñ Alaaji Baara, sëñ Saliou, sëñ Muntaxa, sëñ Sidi Moxtaar, yëpp maag ñoo fay ànd. Teraanga mooy def ko fa yóbbu nag ak gëléem ak lépp. Kon lii soo ko indee tey jomb ko, loolu leb la lañ lay fay, loolu leb rek lañ lay fay.
Kon Xaadimul Xadim bi ma la tuddee rëccuwuma ko, parce que xam naa ne yow Xaadimul Xadim dëgg nga. Yéen nag ngeen seede sëñ Mor dugguleet, parce que yéen ay mbokkam ngeen, bokk waa moom dara, waaye damay jébbalu ci moom, gis si moom lu ma doy, parce que magum jëm laa, li banque sama tànk bi banque sama xel bi. Dëgg la. Kon ndokk yéen bi nga xam ne yéen ñi bokk ak moom dëkk, bokkoon ndog yarandoo ngeen ñëw. Kon dama jàpp man tey man maa bëgg, man mii maa bëgg tey, parce que man ku bëgg ku jàppale sëñ moom, man mi nga jàppale. Kon yéen tamit yal nañ ko yàgg a taxawee, yal nañ ko yàgg a tax di ko yàgg a waajee, parce que ab murit day waaj. Liñ naan jéngu màggal leen jëm, balaa ngay jëm màggal da ngay jéngu. Jéngu ngeen, sëñ Mor jéngu na. Waa góor ba dama si teg dara, man teg naa si ñaari nag, teg naa si ñaari nag. Xam nga nag yi lan la? Nag gàmmu ak nag màggal. Defoon naa ko daal, defaat naa ko ci. Dégg ngeen am pour ko man dama bokk si tool beeg yéen. Barke borom Touba, barke borom Touba.
Mbooloo mi fi dajee, góor ak jigéen, mag ak ndaw, Sëriñ Mor Diagne Xaadimul Xadim mi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Sëñ Adi Ñang, sëñ Ablaye Ñang, sëñ Mor Ndoye ak sëñ Alaaji Ibrahima Ñang ak mboolem ñi ngeen àndal. Jëf-jëf juréy ji, Sëriñ Mor Diagne Xaadimul Xadim mi ngi leen di sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Wax na ma léegi sëñ Adi, sëñ bi wax na ma léegi na ma yéen de ak moom démb ngeen woon ba tey dikkut. Nee na moom xam na, Yàlla xam na, yonent bi xam na, sëñ Tuubaa xam na, yéen xam ngeen. Te loolu man mat naa ci seere. Démb loon ba tey dikkut, te seen jëf ji itam dugguleet. Jëf ju réy jii ngeen ko jëfal te jëmmi Sëriñ Tuubaa rekk tax duñ ne guleet tey jii. Kon wax na ne lii bu ngeen ko defee du ko bett, ngir jëf ngeen ci moom, jëfati ci moom, jëfati ci moom, te ànd bi ngeen ànd ak moom Sëriñ Tuubaa doo nga tax ngeen ànd ak moom. Nee na moom tey moom du leen wax dara, da leen di bàyyi ak Sëriñ Tuubaa. Loolu ma wax léegi de, na ma caat ñi rëy du ma wax dara, dama leen di bàyyi ak Sëriñ Tuubaa mi waral bis bi, mi waral jëf ji, mu fay leen boppam. Kon noo ngi ñaan ci dara ji Sëriñ Tuubaa, liggéey bi ngeen xam ne liggéey ngeen ko, jëf ji ngeen xam ne jëf ngeen ko, jëf ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, jëf ko ngir bis bii. Noo ngi ñaan suñu borom sàmm leen te sàmm nu bañ teewaat fi déwén, kenn bañ a manqué, te Yàlla yokku leen ci dara ji Seex Ahmadu Bamba. Sant na cant goo xamante ni bii buñ toogoon di wax cant yi ba suba ca heure bii du doy. Kon ni ngi ñaan ci dara ji Sëriñ Tuubaa suñu borom defal leen tawféex. May sakkuwaat ci yéen ñi nga xamante ni bii ñoo daje fii, ndax wax waxaat la rek, ndax sëñ Mbaye Ket Mbay wax na li mu war a wax, sëñ Issa Gueye tubarkal wax ji mënu su ko weesu, waaye noo ngi sakku ci seen jëmm yi ngeen ñaanalal na ko sunu borom Yàlla yàggal ko fi te mu wér, te Yàlla lafal ko cat ba lim yéene liggéeyal sëñ Tuubaa, yéene ko liggéeyal lislaam, yéene liggéeyal maamam ji ci ëtt bu tëdd bii, suñ borom musal ko ci pakk ak ndog te na ànd ko ak moom. Maa ngi sàkk ku fi nekk rek nga wax Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim Yàlla suñ borom lafal ko cat te Yàlla yeggale ko na aw yoon ci daraja Sëñ Tuubaa. Sant na bu baax, bég na bu baax a baax a baax a baax. Li ma waxoon lépp ëpp na lii, waaye maanaam baax daal mënut a weesu baax te wow mënut a weesu koŋ. Noo ngi leen di sant soxna yi, sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di gërëm,